Nga xamante ni dañ leen di seetalee téléphone. Ah, tey jàllul.
Tey tamit jàllu la, c'est vrai, tey jàllul. Ñu bari ñu ngi ko doon kalaame. Dëgg la, man nag réseaux sociaux yi ñuy wax nii, tooñ ñi ciy tooñ rek moo ma xaw a metti. Waaye man sama wéttal la, moo tax man doxeetuma. Man mën naa di connecté wu di wax ci WhatsApp ba 3 heures du matin wala 4 heures après ma tëdd, te fu 5 heures jotee ma yeewu. Man moom xaw na ma jàppale foofu ci benn côté. Léeg-léeg ma xaw a sonn, dem ba géej toog fa tamit, si laay sëgg, si laay sëgg, si laay sëgg, ba nga xam ne samay bët ñu ngi metti wala sonn naa, ma arrêté taxi dem sama kër dem tëddi. Day tax aussi doo jëw, doo tooñ, doo xeex, doo dem fenn. Man daal am na fu ma arrangé, waaye am na nag fu muy toje réew mi. Ndax nag ay yu safa saf léeg-léeg nga gis ku la ko ciy wax. Sama sikkar bii rek am na ñu ne kii jëkkër jee tax mu doon bàyyi fa.
Waaw.
Am ñu naan xamul dara. Am ñu naan bi ñuy dugg ci Cheikh Fall bi xanaa kii gisuñu ko.
Waaw.
Man dinaa dugg ci làmp nit di ma tee.
Déedéet. Ko xanaa ku la xamul.
Man nag ni ma xamee Cheikh Ibra, borom dëj dëpp gi, wekkoo wóolu gi, yaakaari jaam ñi, sawru fa su dul woon nag moom kenn du xam Xaadimul Xadim. Dinaa fa dugg man ñu may tee. Yooyu yëpp dégg naa ko fi, waaye yëpp da ngay muñ, ndax man xale buñ taxoon maa leen dàq xeex, damay xeex, damay përie. Yàlla bind na ma ci lool, te man boo ma tooñee damay fay. Léegi yow mi ma tooñ dama lay bloqué. Bi ngay dugg ci sama TikTok xamuma la woon, xaw ma da nga vulgaire mbaa da nga soxor wala da nga iñaan. Amul souci. Après dinaa la bloqué ak képp koo doon partagé dootuma gis. Dëkk waaye man dama dul
Waaw, wax na dëgg, wax na
Dootoo ko gis.
yem ci kenn ni ki de.
dëgg, dootoo ko gisati.
Képp koo doon partagé di ko wax xoolal kii mbaa li fi xew wala ajatu
Di ko buux, di ko buux.
Non, yow dootoo, yow dañ lay partagé.
dootoo ma gisati keneen.
Léegi yow dañ lay partagé léegi.
Di ko buux.
Waaw, xam nga ñoom dañ may partagé waat, man damay def bloqué plus partagé.
Waaw. Léegi ka daan partagé moom
Waaw.
Waaw, dootul partagé.
léegi dootul partagé, moom dañ koy mujj di partagé.
Waaw, man noonu laa koy defee ndax xamal tax daanu ma xool, waaye bu ma amee jot moom ba yër incha allah ka ngay partagé di ko wax li fi xew dootul déggee wit, dootoo gis.
Waaw.
Te nañu arrêté loolu. Gor bu baax bu Yàlla baaxal, bu yàgg jub di jubal boppam, dëggal boppam sax, ñii dañu koy yàq tellement que te doo te xale yi buñ la waxoon fu ñu bàyyeekoo nga bàyyi àdduna.
Dëgg la.
Boo xamoon tamit ñi koy def nga bàyyi àdduna. Léeg-léeg nag sa noon nga am ak moom affaire, wala sax nga am wujju woo juboolu
Weñ bi.
Mais kii kan la? Ajara taxawal, ñu faaw ñu insisté ci.
day delluwaat, mënul ci man dara.
Est-ce que du troisième bee bëgg a ñëw?
Déedéet, sëñ Fallou ci kanamam, sëriñ Babacar ci kanamam, mënul dara.
Ah waaw, ayca. Waaw waaw waaw.
Léeg-léeg tamit mën nga nekk kenn muy sa wujju, ah la nga ko def déranger ko mbaa ngay nekk ak jëkkëram, day teg benn réseau xale yoo xam ne da leen di fay.
Réseau xale, waaw.
Waaw, ma xam naa ci ay ñuy def loolu. Réseau xale la ñuy teg, xale yor seeni kool, bind bu gën a ñaaw ci àdduna nañuy
Réseau xale.
Mu bind la, wax nga dëgg
transfert
Ku nekk jënd 100 francs
de, wax nga dëgg,
tak tak tak, ku ne
connexion.
wax nga dëgg.
saafara sa day tuuti. Xam nga lu leer, man gis naa ci xale yoo xam dañuy wax yaay booy jox ma may tontu, ma ne ko maa ko mag, jox ma may tontu bi, nee ma dugal leen connexion ñuy tontu.
Waaw.
Ñoom nag dañuy teg ay xale di wax defal nii defal nii, ñu di la yàq keteme.
Réseau xale.
Te boo doxee gën leen, boo tëddee gën leen, boo toogee gën leen, sooy wax sax gën leen.
Te mën naa nekk sax say moroomu seetkat.
Jërëjëf.
Waaw.
Samay mën a seet non garaaw, xamal tax man aw ma moroomu seetkat.
Parce que yaa ne ci kaw.
Xaaral rek mbay bu ñu taal dëkk bi, xamal tax bul taal dëkk bi.
Yaa ne ci
Dëkk bi dafa nekk ci jàmm ba pare, kenn noonu kenn, ku Yàlla teral jëlal, ku Yàlla teral jëlal.
Oh, dama.
Bu ci buggaan gisee ñett yu mën a ñëw seen TV nañ yegg.
Bu ñëwaat ñëw.
Man soxoruma, iñaanuma, siisuma, waaye dama ne mbay bul taal dëkk bi di ko boyal,
Fii. Fii ku fi nekk. Ah.
Bum ko taal de.
taluma génn di gisi noonu.
Mbay noo taal nii de.
Waaw kay, xale laa juddooguma, man seetkat yi fii seet yëpp ñëw ma mag.
Ndeysaan. Xanaa xamul ñëpp meer lañ la teg te nee naa
Ñoo la mag.
Waa xam nga lu tax maay def muskalaf boobu, maay sol ay ngandi yére di cëral sama bopp, ndax damaa jóge màkk deux fois.
leen xale nga. Waa dëgg neexul dara.
Te ku cëralu sa bopp Yàlla du la cëral.
Dëgg la.
Dëgg neexul.
Waaye bu nu dajee ca fa ñu war a jàkkaarloo, nga xam ne daje wóorul. Boo bëggee dégg dëgg daal mooy réseau bi toj na àdduna.
Dëgg la.
Ñu ngi yàq ay nit yu baax, ñu ngi fii wax ay lu ñaaw, ñu ngi fii tas ay sëy.
Ñu ngi tas ay sëy.
Man daal mbir mi xamatuma nu muy demee. Man nag ñi ma ciy tooñ dama ànd ak ay jinne, du ñu la baax. Faaw ñu teg la ay souci, ma yëg ko di la xool mu naan ma neel ñaw.
Waaw.
Xam nga li gën a garaaw, barki Muhammad, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa lay giñal, borom Màkka Medinatul Munawwara, danaa ma nee ko ñaw.
Jinne ji moo naan la pour nga ñëw. Jinne ji waaw.
Xanaa gisoo souci yëpp Màkka teg ndax yow la doon toroxal. Soo reetaanaatee wala nga wanaan ma bonne condition, ma ne ko baal ko.
Waaw.
Waaw.
Mu ne ma d'accord dinaa ko baal, seddal mbir. Waaye defoo yooyu yëpp, billaahi wallaahi ni mu sa déggee baaxul. Soxna Daba nu ma koy def, ma ne ko noo ko def, mu ne ma maa ko toroxal, nee ko ñaw.
Ñaw.
Su ko defee nit ki day ñëw naan ça va, Ma naan ñaw ci perte du ko.
Waaw waaw.
Aïcha Zeynab, merci beaucoup. Dinañ la retrouver vendredi, inchallah.
Incha Allah, vendredi incha Allah. Di remercier bu baax ki nga xam ne moo di Alassane Diop, parce qu'il a beaucoup participé à ce sujet, parce que moom dafa ñëw rek bëgg Mark Zuckerberg ci xol bi. Alassane, je te fais un gros
Zouk nag kenn bañu ko de, gis nga Zouk mii coow lay bari rek, waaye Zouk nag Évolué de.
Zouk kenn bañu ko, dafa xew. Zouk dafa marqué apparenté.